Yegg si leen ak jàmm ci seen seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal abonné. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen seen bi jaamu seen soxla.
Ñu andi leen fa kaamil boo xam ne dañ leen ko andil ngir ñu di ko jànge, di ci roy. Kaamil ba, xam nga ndongo daara lu ndaw ay téereem day gaaw a sonn, màggat, tasaaroo, mujj tas ci daara ji ba doo xam. Waaye kaamil bi amoon naa ci ñaari kayit man, ñaari kayit, ndax tas gi mu tasoon ci daara ji rek, bu nga xam ne boo ko bàyyi noonu yi daanaka du mujj fenn. Ñu di ko wëndeel ba ma am ci ñaari kayit man, ma ñaan ko sëñ Moustapha Fall, ma jël. Te waxuma kaamil rek de, ndax mbind kaamil moom yomb na, ñu ko bind bari nañ, surtout Touba gi. Touba moom da ngay romb dajeeg xale bu ndaw boo xam ne bii nii la toll, mën na la man ñu ne la bind na kaamil ba fii bis mu ne nit di andi fi doomam ju ndaw yoo xam ne 10 at ak nangam rek, naan moom dafay jàng, mën a bind kaamil, dafa bëgg a dem jàngi xam-xam. Am na ñooñu sax dañ ma koy indil fii ay kaamil, xale yu ndaw indi lañ ma fii, ñoom ñu fekk nañ ba tey ñu xale indil ma fii ay kaamil. Kon bind kaamil yombut, waaye am na mbindi ni kaamil nag yu gën a jafe. Boo gisee mu tudd kaamilu sëñ Cheikh Fall Baye Góor boobu, li ci am a tax, ndax sëñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne yoon weeg ñu dul yoon wi ñëpp ko xam, moo wutu Cheikh Amadou Bamba bi jógee, téye yoon wi, doxal ko ci waxtu boo xam ne ñu bari sax dañoo jàppoon ne Cheikh Amadou Bamba bu fi jógee ak waxtu woowu ni mel, tubaab yi yeeg seeni mbir ak Cheikh Amadou Bamba seen diggante tubaab yi, defoon nañ ne bu suñ jógee rek yoon wi dana rëng-rëngi wala sax day tas. Sëñ Modou Moustapha Mbacké téye ko di ko doxal ba jébal ko Sëñ Fallu, mu di ko doxal ba jox ba muy dox nii ba fii ci ñu gis ni mel rek, di gën di kiimaane, te day gën di kiimaane bu faw nag. Léegi sëñ Modou Moustapha moomu bind mënoon na ko manin woo xam ne képp koo xam ne ki da ngay téye xalima ci ñi xam bind laa wax nag, ñi nga xam ne dañ leen doon tudd ñu ndax fee bind, ñu mel ni sëñ Demba Kebe, ñu mel ni sëñ Moussa Alima gi ñoom, ñu mel ni sëñ Moussa, sëñ Bousso Ilimaan, ñoo ñëpp bind daan nañ ci def loo xam ne képp koo xam ne ki xam luy bind, boo gisee seen këyit bu ñu bind rek, sa àdduna yëpp dafay jaxle ci xalima niñ koy doxale. Te ñoom ñëpp ak si woon ñu woon sëñ Modou Moustapha Mbacké ci dee dewuwe. Te mbindum sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom ma lay wax, dem naa ba këyit yooye boobu may maa ngi toll ci jàng bind, xamaguma dëgg-dëgg araf rafetaayam muy mel. Waaye këyit yooyu bi ma ko téyee, sëñ Modou Moustapha Mbacké itam, ma jekki ba dem Daaru Salaam, nekk fa sëñ Moustapha Mbacké mi mu soxna Xadi Fatma, moom it soxna Xadi Fatma am naa ci téere sëñ Modou Moustapha, sëñ xëy na ci Gaynde Fatma wala ci kër ga daal, ci la ko jële, ñu yón ñu andil ko sëñ Moustapha ca foofu ci Daaru Salaam, muy jimbilang.
Bi ma demee ba gis mbindum sëñ Modou Moussa mi nga xam ne yoon moo ci taxoon a bind wala àdduna bi yëpp sax daan astaxfirullah, ma àdduna bi moom dafa yaatu te fo fi ma war a yem daal mooy xam naa ne yoon wi daal moo ci ku ci meloon ni moom ci xalima amul. Bi ma ko méngaleeg mbindum sëñ Cheikh Fall Baye Góor, benn lañ, benn lañ, xalima gi benn lañ. Waaw, amul benn araf bu ñu wuute nuñ koy bindee. Mbind moo xam ne mii dafay yaru, nga xam ne mbindum sëñ Modou Moussa boo ko mosaan a gis day sew boo ko séenee nii, waaye boo ko tiimee day rëy. Ndax li tax boo ko tiimee day rëy mooy benn araf du gëmm lépp. Sëñ Modou Moussa mbindam lu mu jege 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 mën ngaa jël lañ seet dagg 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 seen diggante te dara du ci laal fenn. Benn araf du laal bind wee, benn ma du laal bind wee, noonu la mel noonu. Sëñ Cheikh Fall Góor, te bi ma ko gëstoo ba laajte ko bu baax a baax a baax, dañ ma ne mbind mi ni nga gis mu yaroog ni mu teeyee nii ci kayit bi, boo ko dee xool gaawaay baa ko rawoon. Waaw, ndax nee ma sëñ Cheikh Fall Baye Góor bu ma di bind kaamil ñaari dal lay dal, day dal Baqara dal Mareem. Ndax bu bindee xët wi daanaka buy àgg ca bindu wu mujj wa day fekk daanaka bindu wa ci kaw du mu ngay tooy te day yàkkamti mu jël. Amoon na xale boo xam ne loolu rek la daan liggéey, kay xët bu noppi rek jox ko ko mu dem taxaw ca naaj wa, mu jël Mareem ci suuf, jël ci teeri suuf bi. Bu bindee boobu bala jeex fekk kayit wee wow, mu jël albati. Xam nga aw kayit bu tooyee ci doo ko mën a albati. Mu dal di jël dal di bind yóbbu ngóor si yóbbu bi ci des. Noonu la moo tax kamilam daanaka bu ko daan bind sax ay weer ak ay fan rek lay doon.
Jërëjëf kon sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq. Sëñ Mamour ndeysaan, sëñ Abdou Karim, maanaam si Pastef beeg bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di waajal màggalu ko waajuram gu tedd gi, di sëriñam, di léppam, di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, mu koy defee ca Touba Ndindi, di ko ñaan mbokk yëpp fekk ko fa, ndax moom da di sëriñ Abdou Karim ñëpp. Wax dëgg Yàlla moom addunaa ko safoo. Di si ziar bu baax nag Baye Sowru Fall ñu nekk kër ga sëñ Mamour, ah sunu wëllëre, sunu lépp, moom ak sëñ Xaadim Ndaw ca kër ga ak soxna Ndey Ndaw moom sëñ Abdou Karim, ñoom soxna Mintu Thiam duñ ko fàtte, Baye Touba Sène.
Soxna maam Awa Sow, soxna maam Awa Faye.
Ndeysaan, ndeysaan, lu am solo, ndax kàddoom yi dafa am solo lool wax dëgg Yàlla. Di ziar nag bu baax a baax sëriñ Galas Mbacke moom sëñ Abdou Karim, moom sëñ Abdou Karim ak sëñ Lamp Galas, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax si mbir mu am solo mi. Waaye di si ziar bu baax a baax sëñ Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom keroog ndeysaan bu déggee mbind mi ni ko sëñ Abdou Karim waxee, am na yeneen ñu si dolli, ndax moom it xam nga da di lépp sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, di borom Pastef lool moom docteur Arona Coumba Ndoffène Diouf. Waaw, yàgg jëflanteeg yoon bi, di ko ziar bu baax a baax sëñ Mamour. Waaye nga may ma ziar samay xaritu bopp di Makodou Ndiaye Pisco, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it borom pas-pas la, moom ak sëñ Makhtar Diop. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax di samay xarit, sëñ Makhtar Diop Malxis ñu ngi koy waxee, waaye it Pisco ñu ngi koy ziar bu baax a baax nag, sunu wóoral la, sunu xarit la bu baax a baax sëñ Mamour. Dinañ ànd léegi ak sëriñ Aziz Fall mi nga xamante ni sëriñ Fallu moo ko yar.
Waaw, tubarkal sëñ Aziz doomu sëñ Modou Moussa Fall la. Ndeysaan ñu ngi seere rek digganteem ak sëñ Abdou Karim ak digganteem ak sëñ Fallu moom sëñ Souhaïbou, xamante gum xamante ak ñoom ak pas-pas bi mu xam ci ñoom. Ndeysaan léegi rek ñu ngi yëglu di wax naan daanaka tàggoo naag sagom sax
ba mu déggee kàddu sëñ Fallu
yi. Waaye loolu rek day wane ne Cheikh Ibra Fall la kenn xamul lu mu doon, ndax fi ne wax ci moom moo jot, yàgg naa jot nag, waaye fi ne nii xam nga sëti sëñ Tuubaa yi rek boo déggee li ñu wax xam ne ñu bëgg Cheikh Ibra Fall la ngi nii. Te it nag lu ni ñu koy waxee nii noonu lañ koy dund ci seen xol, ndax koo ci jëflanteel rek nga jam dem ci moom wala nga nemmi ko rek xam ne Cheikh Ibra Fall lay dund. Koo ci toog ci kanamam rek Nga da nga xam ne kii am na cër ci sëñ Tuubaa, ndax da nga koy fekk muy dund ak taalibe. Tax ku ne xam na ne sëñ Aline Badara yoon wi ak taalibe rek a fi nekk.
Képp nag.
Waaw, Cheikh Ibra nee na lu dul ak taalibe des koy rekki. Nee na lu dul taalibe nit bu faatoo fi la koy bàyyi. Nee na ak taalibe képp la borom du yóbbaale. Te loolu sëñ Mor Talla Fall la ko waxoon. Baye Modou Seye ñu ko nettali keroog bi nga xam ne sëñ Mor Talla, sëñ Tuubaa wax na ko ne ko ku baax ki, ku tedd ki Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo fi ñëw dama gane si, moo tax jot si moon ci yéen. Loolu histoire la. Nee na sëñ Mor nee na ku baax ki dafa ñëw réer ci njaareem bañ mel na doom ju bëgg a nàmp te gisul ndeyam. Ne bis nag may jàng maraaxib, nee na sëñ Tuubaa yëngu ci genn kees na ma kooku du Momar. Momar nee na Momar Tall la ma daan wooye.
Sëñ Mor Talla Fall.
Waaw, nee na Sëñ moo nga tubaarkal sëñ Cheikh Khadim Fall.
di ziar bu baax sëñ Abdou Fall. Ndeysaan, ñu ngi koy ziar borom premier mai.
Premier mai.
Ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Macha Allah. Fi ne nii moom Ndakaaru gépp a ngi waajal.
Ndeysaan, tey.
Sëñ Cheikh Khadim di ziar baax sëñ Talla Fall, doomi sëñ Cheikh Khadim, moom mi ngi ñuy bàyyi xel fii mu ne. Sëñ Talla sama xarit, sama sëriñ. Sëñ Mor Talla nee na may jàng maraaxib, nee na sëñ Tuubaa yëngu ci genn kees na ma kooku du Momar. Nee na ma daal di waaw, mu daal di ñëw na ma xanaa fan yi ngeen ma gisut xaw ngeen a jaaxle. Mais nu ne ko waaw, mu ne ko baax ki di Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo fi ñëw di ma gane si, moo tax jot si moon ci yéen. Daan na waaye dafa doon dem nag dégg nga tàmbali xasida gi mu koy déglu, waaye nee na nga wax loo bëgg mu fasal la ko ci. Nee na may bëgg a tontu mu ne ma nekkuk taalibe. Waa ne sëñ Tuubaa ma ne nekkuk taalibe. Nee na ma ne kook taalibe. Nee na mu dem dikkaat daan na ma romb na la. Nee na ma ne boobu nag nee na gisuma ko, aw ma xëy na mënuma ko gis. Mu ne ma waa romb na la, da nga koo gisut. Nee na mu teg ci ay fan yoon ma ci sama baay Cheikh Ibra. Sëñ Mor Talla nee na bu ma masaan a jub maam Cheikh, ne bu fekkee mu toog ci kaw day wàcc ngir lim bàyyi ko ci sëñ Tuubaa. Nee na bu ma ñëwee mu jiñ ma ci toog bi. Nee na nag du ma nangoo toog mu bokk ak man toog fi suuf, feeg demaatuma ci ku tedd ki Cheikh Ibra Fall du toogaat ci kaw, te doomam la kat. Nee na ma di ko nettali ba ne ko ku baax ki gane si woon na Cheikhul Khadim, sëñ Tuubaa na ma waxal li nga gën a bëgg mu fasal la ko. Nee na moo koy bëgg a tontu mu ne ma nekkul taalibe. Nee na Cheikh Ibra mu na ko na ma sa wajuroo dalaa bëgg, ndax xam na ne lu dul ak taalibe des koy rekke, waaye ak taalibe borom da ko yóbbaale. Moo tax ma wax ne ñoom sëti sëñ Tuubaa yi lenn ñoru leen lu dul ak taalibe. Koo mën a doon boo wanewut ak taalibe amuñu ci yow soxla. Moo tax ñu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, di dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga sëñ Fall moom sëñ son yi li mu wax day dund Cheikh Ibra, te gis nga lu mu wax ne doom ji mu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, te loolu lay dund. Waaw, fekk nañ ba tàyyi ay waxtaanam ci jotaay, waaye lii rek lay wax. Boo gisee ba ci njabootam sax daa feeñ ci ñoom. Sëñ Saliou moom kenn du la ko wax, ndax xam nga ni demee ak moom. Moom dem na ba wax na nanu sax sëñ Touba moom ku riir jëm Cheikh Fall la gën a sawar. Wax nañu loolu, waaw. Te macha Allah. Kon di ko ziar bu baax, di ziar baax sëñ Abdou Karim, di ziar doomi Serigne Touba ak sëti sëñ Touba yëpp nag. Waaw, ndax ñëpp ay dund Cheikh Ibra Fall, rawatina njabootu sëñ Fallu nga xam ne fi ne ñu ngi waajal bu baax a baax. Sëñ Galas Mbàkke moom sëñ Abum sëñ Fallu, maam Modou Fatma Fall ay maamam. Maam Modou Fatma mooy maamam. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mboolem sëti maam Modou Fatma Fall yëpp nag. Waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax. Sëti maam Modou Fatma nag bu ñu leen tuddee, sëñ Cheikh Mbaye yaaram mënu ci ñàkk, dañ koy tudd.
Ak ni mu demee ak sëñ Fallu.
Ak ni mu demee ak sëñ Fallu, waaw. Baye Abdou Ñang dañ koy tudd, sëñ Abdou Fallum Cheikh Modou Fatma dañ koy tudd. Ñoom ñëpp sëti maam Modou Fatma Fall lañ. Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Ziar Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour si leeral bu am solo boobu. Waaye digg nga ñu sànq nag lu jëm si ak loo jëlee si Baye Mbaye kay, Baye Mbaye kan Dinañ si dikk léegi incha Allah ci kanam bu ñaan dekk sëñ Aziz Fall, sëñ Modou Moussa Fall.
sëñ Fallou xandi, waaw.
Li naan lu tax ñu andi ko, ndax da di ku bokk si sëñ Modou Moussa Fall, mu jox ko Cheikh Chérif Assane, mu teg ko si loxoy sëñ Fallu, sëñ Fallu yar ko. Moo tax tey niñ ko waxee woon sànq, indil nañ leen ku ñu dëppee sëñ Fallu, moom sëñ Souhaïbou, indil leen ku bokk si Sëriñ Fallu, sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarima Axlaaq, nar leen indil ku bokk si maam Cheikh Ibrahima Fall direct di sëtam, di doomu sëñ Modou Moussa Fall, te Sëriñ Fallu yar ko. Di ziar bu baax nag yaa Awa Gaye, duñ ko fàtte si bisam bu am solo bi muy waajal, jagleel ko Soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk juróom-ñaari fan si weeru mai, gannaaw Kazu Rajab bi. Ziaraale si bu baax nag Baye Khalifa Fall. Suñu Baye Khalifa ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ku ñu taxaw wax dëgg Yàlla. Waaw, moom mooy président d'honneur ñun Baye Fall yi.
Waaw, Tubaarkàlla.
ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon sëñ Mamour, dañuy ànd ak Baye Khalifa Fall. Waaw, dañuy waaw Baye Khalifa ba tey.
Waaw, Baye Khalifa.
Ñuy àndal kon sëñ Aziz Fall, moom sëñ Modou Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko Cheikh Mouhamadou Fadal. Bismillah.
Taalibe yëpp ak bokk jullit yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, di fas yéene it wax li ñu xam ci sëñ Fallou Mbacké, nga xam ne moom nun ñi mënu yar, ndax jamono bi sëñ Baye nelawee, sëñ Modou Moustapha Fall kat, sunu waajur sëñ Bassirou Mbacké da ko delloo sëñ Assane jox ko mu yaru fa moom. Sëñ Assane itam ñu boole woon na ko ak i doomam yóbbu Mbuur, fa laa dale jàng. Bi ma jógee Mbuur itam moom moo ñëwaat jëlal nu fa jébbalu sëñ Fallu. Loolu nag xaw naa yàgg lool, ndax boobu xam naa ni su ma ko fàttalikoo samay at taxagu nu bari, nga xam naa ne sama 10 at boobu moo ko amee, xam naa ne yaakaar naa ne du ko war a ëpp. At moom nu jëbal sëñ Fallu nag ci Touba, bisu keroog boobee day noog mag ñu bari luñ sa Asan booleel ñëw, maag sëñ Asan Faal moom sëñ Mbàkke Faal ak Yaafa Njaay Sekk, ñun lan indi joxam sëñ Fallu ñu jébbal. Jébbal yi ñuy def day man sëñ Fallu laa ko njëkk a defee. Booba sax dañ na koo sax jébbal naa la sa àdduna ak àllaaxira, soo ma digalee ma def, soo ma teree ma ba. Loolu la ñuy wax ci kanam sëñ Fallu. Sëñ Fallu ñaanal nu daal nuy jabal nag keroog fa saas it fanaanuñu Tuubaa, dañoo daal dem Alieu. Am na setare boobu bu nekk ci buntu ko sëñ Fallu, ñu di ko wax Modou Fati, ku ñu wax Baye Modou Fati Ndiaye moo yoroon setare boobu yi. Booba teen bi, teenu Jaaje Fall boobu yi ci kër sëñ Touba gi, boobu suñ bàyyi ko bën sëñ Modou Moustapha Fall. Booba ndox jafe na Touba lool. Loolee ba keroog boobee am na dongo bu ñuy wax Cheikh Ndiaye ci daayira sëñ Bousso Sofoor, ci la Cheikh Ndiaye moom a nekkoon, moo doon jëwriñ ja, foofu laan roote yi. Keroog ab beñuwaar ba mu yanu ba mu ko duyee ci ca setane ba, daal leen sëñ Fall lañ ko boo demee yóbbu leen gone yi, boo ne joxam leen Baye Daam Ndiaye, dama bëgg ñu boole jàng ak liggéey. Ñu daan di ànd Cheikh Ndiaye. Keroog ba mu yanoo bañuwaar bi day guy xaajale fa la yenn ko noppalu, jëlaat bañuwaar ba yenuñu ko sax, moo ko yëkkati boppam yenu ko. Ñu daal ñoo dugg allié. Bi mu taxawee ci bunt bi dana ana Baye Daam Ndiaye, ñu mu ni maa ngi nii, mu ni ko sëñ Fallu la jox gone yi, daal dem. Boobu sax guddi na, lënd na booba. Loolee ba nga xamante ni kiire na Baye Daam Ndiaye jëyinu foofee ci allié tàmbali nag. Man li ma fa njëkk njëkk liggéey, say matt lañ ma dañ ma xëy ni ma demal taxane ak ngoon matt taxan laa njëkk njëkk def allié. Fàttaliku naa ko, taxan sayu matt, ma génn dem taxane sayu matt. Say woowee ba ma ko yanoo bay ñibbisi, ku ñuy wax Yankooba Fay, moom sax ren ji la nelaw, ci daara ji la newoon, moo ma dab say yu ma yanu, mu ni ko ceex. Bi ma dabee da ko ni ceex fab say nga bëgg ci benn loxoom di dox di waax di waax ba yàgg, mun ma na nga tudd? Ma ne ko Abdou Aziz. Mun ma noo sax? Ma ne ko Faal. Mun ma xanaa ci gan ñi nga? Ma ne ko waaw. Mu dox ba yàgg mu ne ma kuy sa baay? Ma ne ko sëñ Mourou Moustapha Fall. Ma daan tekk taxaw daal di ma ne moom maam Cheikh Ibra Fall. Ma ne ko waawoo. Mu ne ah. Ma ne ko waawoo. Mu daal di ànd ak ñu ànd ak dem ba mu demee buy jub allié, mu daal tegaat sa ci sama bopp, ma yenu ko, daal ñëw ni Baye Daam Njaay daxan naa ba ñëw, say waa ngi nii. Mu ne ma demal yóbbu ca lob boobee. Dañuy def saa bu ñu taxanee, bu ñu demee ba bisub àjjuma, ñu seet ñun ñi nga xam ne dëgër nañ, xaw nañoo mën a yanu, kenn ku ne ñun la loo mën a yanu, yanu ko ci lobb bi, yot ko soxna Mbeen Fallu moom sëñ Fallu Mbàkke. Àjjuma ju ne booba noonu lañ daan def, buñ takkee say wi yanoo ko ëliye, dal ko yóbbu Tuubaa, bu newee jox ko soxna Mbeen mu ñaanal, bu ngoonee ñu yenn ko, bu ngoonee ñooñu ko ñëwaat ëliye. Loolu lañ xamoon ci noonu tam, noonu lañ jëlbeen woon ci loolu tam lañ dox ba bi sëñ Fallu itam ba ñu tàmbali nag liggéey mbay. Waaw, mu xam le ne nag jumaa ji lay liggéey. Waxtu bu ne itam suñ mosaan dem ba ruuj jot, buñ ruujee ba setal, la muy def mooy woo dongo yi ni waxtu wan ak sangam kees sangam, su ma jullee timis ba noppi naa leen fa fekk dongo yi yëpp, dongo yi takk der yëpp. Bu ñëwee, bu ñu nuyoo ba noppi, ñëpp nuyoo, ku ñooy dem toog. Sëñ Bousso Saboor mooy jottali ak sëñ Ousmane Bousso ñu ngi toog. Mu daal di xam ni dama leen di soññ ci liggéey bii ñu jëm, muy nawet bii. Liggéey bii ngeen liggéey kat lépp jumaay Tuubaa yi rek a tax ma di ko liggéey, sëñ Tuubaa dañ ko digal. Li may ñaan nag mooy Lu ngeen fi liggéeyee benn doom bu moo ci am wala benn dërëm su ma ko mënee nalee rawale fenn jëme ko fenn fu dul ci jumaa Yàlla, lu ngeen bay Yàlla mel ni xorom. Boobu sëñ Fall day waat bu ñuy liggéey, xëy na dong yi bari dañ daal daanu, ñuy yuuxu daal di ko ni gaaw na taw léegi léegi ñu daal liggéey. Loolee ci la nekkoon ak noonu, ñu nekk foofu ci ëllëg ci moom ci daara ji. Ah, wax dëgg daawut bëgg ñu xiif, daawut bëgg itam ñu mar, ndax daf daan wax ni donc kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa doo yalwaani. Buñ masaan bay sax ba noppi gerte gi lépp asaka yi noo koy moom, ndax loo am ci tonnage daal bu amee 100 bërigo yaa moom 10 une tonne bi. Bu ko defee moom lañ koy séddale, defal ko ay yére. Waaw, donc yëpp noonu la doon def, bëggul kenn ku tilim, bëggul ko rafle, bëggul ko xiif itam. Njël itam dafa ko daan nattal njël. At mu ne buñ commencé liggéey ci tool yi, daara ju ne dañuy seet ñaata bopp ñoo fa ne ci ay dongo. Sëñ Bousso sëfoor moo koy toppatoo lépp, jox nu ko. Kenn daara ju ne ñu xam la muy dundee, nga xam ne fii nawet bi jeex yow doo fi xiif, doo fi yalwaane fenn tam, liggéeyal sëñ bi rek. Ci loolu tam la sëñ Fallu nekk ak noonu, ci yar nu nag ci lépp nag rek. Waaw, ñu xam ko it xam bu wér nag woo xam ne bii maanaam nekk nañ allié diir lañ fa nekk itam. Tool yi tamit ni mu ko daan liggéeyee mooy ay kilomètres la ñuy béy, kilomètre lay gudde, yaatu 500 mètre. Tool bu ne loolu lay doon boobu dugub ak boobu gerte. Noonu lañ fa daan liggéeyee. Gerte gi bu noppee buñ ko jaayee ci jumaa ji la jëm, dugub ji moom lay jox waa kër Sëñ Tuubaa ñu tunde ko. Nekkoon nañ fi Neylu Maraam sax ci daara yi la woon. Waaw, Neylu Maraam ma ngi ci bor Tuubaa Njëgéej, ci daara yi la woon, am na daara yu fa nekkoon. Noonu ñu ci des ñoo ne woon allié. Bu mu doxee itam ba àgg ci war a tuxu it, dañoo ànduwaat allié, dañoo ànduwaat Dindi. Ndindi maa ngi fàttaliku bañ fay tuxoo di jëm Touba, booba li ci ëpp lépp ba ci néeg Touba Fall boobu nga xam ne sëñ Mourou Moussa suñ bàyyee ko taxoon allié, dañ koo yanu. Nun ñi ñu yanu ci jën yi wuteeg moom Ndindi, xàll aw yoon woo xam ne daa jóge allié rek wuti Ndindi. Foofu la ne fii ne néeg Touba Fall boobee sax ca Ndindi foofu fi mu sampee fii ne sax sëñ Ibou Fra ko yeesalaat, moo jël néeg ba barkeeloo ko yeesal foofa. Néeg boobee sëñ Moussa Fall ko liggéeyoon, ndax boobu sëñ Fall néegam yi ne këram yëpp néeg bu waa ko sëñ Abdou Dieng Balla Fall liggéey Touba Dieng lañ koy wooyee, néeg bu waa Touba Fall liggéey Touba Fall lañ koy wooyee. Bu dee néeg boo xam ne waa Njóobee na ko liggéey ñoom noonu, ba ci waa Looyeen, ba ci waa Ndokk fi ñu daan gase carrière bi, ñooñu maa ngi koy fàttaliku ba tey. Sëñ bi daal, sëñ Mamour, li ñuy laaj am na solo lool. Waaw.
Lenn ndax mosoo dégg yenn kàddu yum seeri jëmale ko ci Cheikh Ibrahima mbaa mu jëmale ko ci njabootu Cheikh Ibrahima, surtout sëñ Modou Moustapha Fall seen wayjur wala sëriñ Assane mi la yar?
Waaw, ah kay, ndax loolu ba tey sëñ Fallu man nekk naa fa ci moom allié ba niñ tuxoo dem Ndindi, ba ni ñu tuxoo dem Touba Bogo. Man bi ma fa nekkee diir la ma fa nekk, moom dafa defoon sëñ Modou, sëñ Assane ma jur. Waaw, dafa defoon sëñ Assane moo ma jur. Man benn bis damaa ñëw fi moom bay dem, mu ni sëñ Ousmane bu sa xoolal ngóor si dama boo ko xoolee da ngay def ne sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur. Sëñ Ousmane ne ko kii sëñ bi, kii sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur. Mu daal may woo, mu daal ni ko wool wool, maay woo, mu daal ñëw, mu ne ma yow Moustapha la jur? Ma ne ko waaw. Mu di ma def nii di ma tàpp. Waaw, naa man li nga fi ne damaa def. Ma ne ko dee, ma ne ko sëñ Moustapha Fall mu jur de. Mu ne waaw, da nga maa woon ginnaaw di dox rek. Ma ne ko sëñ Ousmane Bousso xool ko, boo ko xoolee da ngay def ni sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur. Waaw, daal di may wax yu bari nag ci moom, ci taxawaayam yi mu ànde woon ak moom ak yu bari ak sun maam Cheikh Ibrahima. Toujours it ñun daf noo bëggoon nag lu bokk Cheikh Ibrahima lu ne bu la sëñ bi gisee lu mbooloo mi bari bari rek da lay téye yoon di la. Waaw, ndax ñun gis dégg nañ ci moom ba tàyyi muy wax ni suuf la ñee ci muñ, waaye maam Cheikh Ibra Fall la ñee ci ak taalibe. Waaw, moom loolu moom wax na ko ba tey, fu mosaan ne it daañu ko dégg ci moom. Waaw, moom sëñ bi daal loolu, waaw, suuf moom la ñee ci muñ, muñ gi suuf mën a muñ, suuf dong la ci ñee.
Ak taalibe it maam Cheikh Fall dong la ci ñee. Waaw, ndax moom ku ne xam ne Sëñ Fallu moom taalibe la defoon boppam, ab Baay Faal it la defoon boppam moom. Loolu moom xam nañ ko ci moom bu wér a wér a wér. Waaw, noonu sëñ Asan nag moo nu fa yóbbu woon. Waaw, ci diggalam lañ fa nekkoon. Bi ñu demee ba lii àgg tamit noonu ci lañ bi delluwaat. Mbirum màggal gii tamit, Kazu Rajab bii tam, noo ngi soñ ñëpp, di soñ suñu bopp bu wér, di ko wax ñëpp tam, di leen xamal ni bis la boo xam ni daanañ gis sëñ Fallu bisu Kazu Rajab moom waxtu bu ne da daan gonte Tuubaa dem Daaru Salaam fanaan ko. Naka jekk noonu lay def nag diirub lim fii ne saa bu takkusaani suuf Daaru Salaam lay julle yi timis fanaan fa. Sëñ Moodu Maamun berndeel ko ba ci ëllëg sa bu fa xëyee kër sëñ Afe Ñang, bàyyi sëñ Moodu Maamun Ñang mii wala sëñ Fallu di jaar yi fa leen ndékkee ji, moom it mu defal ko ay bernde. Bu fa génnee léeg-léeg mu di ngeen dem kër, léeg-léeg mu jóge wuti Ndindi, léeg mu dem benn feneen, waaye daal li wér daal moom bu jógee Daaru Salaam kër sëñ Afe Ñang moom sëñ Moodu Maamun Ñang mii doomi day sëñ Fallu itam bokk ma nag xeetam foofa lay wàcc, mu berndeel ko mu soog faa jóge dem. Màggal gi itam bii sëñ Fallu nelawee bis boo ko sëñ Modou Seng def itam boobu man fa la ma fekk, ndax bu wàcce guma déedéet boobu yeeyu ko guma foofa laa nekk naa ko fa lañ ko tàmbalee, boobu maa ngi fi dara ump ma ci. Waaw, noonu la ko sëñ Modou Seng wootee muy dolliku, noonu la ko doon defee ba agsi fii. Waaw, noonu la lañ nekk woon ak sëñ bi Touba Bogo Ndindi Aliya foofu daan sëñ bi daal mosuñu koo génn moom fenn moom. Waaw, bari na lu ma wax lu ne, ndax man amoon na jamono yu mu ne Touba Bogo booba daanañu nekk maak moom diggante tisbaar ak takkusaan, maak moom képp ak yàlla, ndax saa bu nu añee ba noppi mag ñi dañuy génn dem, ma toog fa, ñu ni ma boo fa weelee fa gi def nii ci baraag bi day woote, saa bu fëggee rek nga xam ne sama nopp yëpp foofu lay ne, bu ne këng-këng rek ma daw, moo ne salaamaaleykum, mu ne bisimilaay, su yow daal ma ne anañu, ma ne ko dañoo génnoon de, mu ne kon maa yow rek fi ne fii ne, ma ne ko waaw, mu ne ma kon ñëwal toog, ñëwal foofu moom wax na ma fi lu bari. Man mii de ba ma fay dem fa laa fekk sëñ Seex Xadi Faal ci ñi fa nekkoon la bokk, ak sëñ Seexu Naa ak sëñ Amdi ak sëñ am Nogoy. Nun ñi ñëpp nag ñoo bokk nekk Mbuur ci daara ja di jàng. Waaye ba ñu fay jëlee sëñ bi ba mu ñëwee daa njëkk a ñëw jël ñoom ñett ñii, sëñ Seex Xadi, sëñ Seexu Naa ak sëñ Amdi Nogoy, ñoom lañ njëkk a yóbbu ca daara ja. Sëñ Seex Xadi Faal mii ku ñuy wax Maamoor Njaay daaram la ne woon, jëwriñ ju ñuy wax Maamoor Njaay. Sëñ Seexu Naa Faal jëwriñ ju ñuy wax Yuusufa Ture, ku mënoon a bind xasaayit rafet loxo lool, te la sëñ Seexu Naa nekkoon, moom jàngkat la woon moom. Sëñ am Nogoy mii daara Ablaye Njaay fa la nekkoon. Sëñ am di ba ñooña demee sëñ Asan dellusiwaat jëlaat sëñ Abdou Fall, Abdou Fall moom lay wax Abdou Jee, daa faatu, doomu yaay Jee Sekk ak sëñ Asan moo ko sëñ Amdi Yaasin mii ñoom lañ jëleendoo yóbbuwaat Aliya. Ñoom sëñ Ousmane Bousso la leen sëñ Fallu boole loon. Waaw, ban dellusiwaatee lañ ma jël man mii, man Abdou Fall mii ak sëñ Asan Fanjaay, ñu dem fekk leen ba tey moom sëñ Mbàkke Fall ñii sëñ Asan moo leen fa yóbbu, ak sëñ Basiiru Fall Bas Fall moom sëñ Asan moom itam nekkoon na fa. Waaw, sëñ Basiiru moo soxna Aadama mii sëñ Fallu yor yaay sëñ Xabbaan ñoo bokk ndey ak baay, sëñ Bas Fall moomee nekkoon na fa ci daara ji. Waaw, ak sëñ Fallu Fall moom Baay Mbàkke Fall ak yaay mam say Jóob moom bokkoon nañ jenn daara sax ca Busra bi sëñ bi gannaaw sëñ Fallu nelawee ba ñu sëñ Moodu sëñ si Busra bokkoon nañ fa ne maa ngi moom Asan Fanjaay, ñooñu lépp sëñ bee leen fi andi woon. Waaw, sëñ Seex Jëmb Fall it mii xalifa bi tey it nekkoon na ci sëñ Fallu. Waaw, sëñ Seex Xadi Géy moom it nekkoon na fa, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñooy nag moom ñooñu fa jiitu moom wax dëgg fekk, waaye man ñii ma la tudd daal moom ñii daal moom ñoo fa bokkoon nekk. Waaw.
Ndax ba boo tuddee sax lu bokk Cheikh Ibra, ndax sa sëñ Naar Jenn mi nga xam ne mooy taaw sëñ Baara Jenn, bàjjen Soora Fall jur ko, nekkoon na ci daara sëñ Fallu. Waaw, ndax loolu dafa am bis sëñ Modou Si wooma ne ma dama bëgg nga wëral ma seex yi nga xam ne seen bàyyi dañ leen a seexal te ñu nekkoon ci daara ji, dama bëgg nga wëral ma ñëpp, mu ne dama leen soxla, ñu wool ma leen. Man loolu man mel ko sëñ Modou Si def la woon. Ma daal dem di ko wër ba mu des sëñ Naar moom. Ba mu ñëwee mu ne ma woo nga sëñ Naar Jenn, ma ne ko déedéet. Mun ma ci la, ma ne ko ah, ma ne teg, mu ne ma ci la de, ci la de. Waaw, boobu yow mi boobu ñëw góo fi. Ma ne ko waaw, loolu de wax dëgg Yàlla moom jotuma ko, waaye moom moomu ci la woon. Ginnaaw dañuy tudd njabootu Cheikh Ibra nag, sëñ Naar Jenn moomu ci la, moom it jaar na barab foofu mu ne. Waaw, loolu sant nag bu baax. Waaw, ndax daara ji noonu lañ fa nekk woon.
Lenn rek ci sëñ Cheikh jëmm, surtout jamono sëñ Fallou, wax nañ ne jàmbaar la woon lool ci jumaa ji.
Jàmbaarloo ci woon lool. Dégg naa sëñ Fall daan toog ci piliyaan bi bu xool sooro bi kum si ni kee de ci njabootu sëñ Moustapha Fall la bokk. Waaw, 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 ni Moustapha kee ci ak njabootam la bokk. Waaw, muy see sa jëm mii. Waaw, moom it nekkoon na fa de. Waaw, waaw, noonu la, loolu de moom xam ne ñoo ngi sant nag bu baax. Ah, sëñ Sidi Muxtaar sant ñëpp rek, ba ci sëñ Abo Mbàkke mii di xalifa bi, soxna maam say jur ko, ñu bokk benn baay. Waaw, kon moom itam loolu ba tey ci sëñ Moustapha suñu baay noonu la doon def, dafa mën doom yi nga xam ne ñoo sës ci moom joxe ci njabootu sëñ Touba. Waaw, soxna maam say moom ma nga woon, ak soxna Adama Fall mii, ak soxna maam Bousso Fall ma nga xam ne moo jur sëñ Fallum sëñ Mourtala. Waaw, moom tamit ba ci soxna Daba Fall mooy jur sëñ Saliou Baye Fall. Waaw, ci sama baay mu noonu la takk woon njabootu sëñ Touba gi. Ba ci soxna maam Bousso Fall mi ne la bu yàggut dafa amutoon tout tànk, waaye nag sëñ Fall yoroon na ko. Moom itam ci ñi sëñ bi yoroon la bokk. Waaw, waaw, noonu la sëñ bi daal, noonu la demee woon daal. Ñu sant daal ñëpp. Waaw, di waaju bis bi nag, Kazu Rajab bi, maa ngi ci soñ sama bopp de, soon ñëpp, ndax sëñ Fallu kat moom bis bii nga xam ne ci la feeñ jamono, ah, moom noonu rek la, ni ko yonent bi doxe woon rek, moom it noonu la defee. Ba mu jógee rek te la wàcc. Waaw, noonu laa ko waxe woon. Waaw, moom nag bis la boo xam ne ci nun nañ ko fonk bu baax, te it luñ man ak luñ mënul nañ ko ci def. Maa ngi soñ sama bopp, di soñ taalibe yëpp, sol doom yi ak soxna yi ak taalibe yi ak wëllëre yi ñëpp, bawuma kenn de. Soxna maam Marème Mbàkke sëñ Fall it nooy noo ko ci sant bu baax, ndax bis bi bisu bàyyi ma. Man nag Yàlla dafa dogal sëñ Abdou Fata woo ma boo ñëw mu jox ma ko ci nekk boobu la sëñ Alaaji Baara nekk xalifa, ndax man ñii 2007 laa demoon Màkka, sëñ Alaaji Baara mu yóbbu woon Màkka.
Jërëjëf sëñ Abdou Aziz Fall, sëñ Aziz Fall. Kon moom sëñ Modou Moussa Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Maamu, ndeysaan, lii moom tey jotaay bi tubaarkàlla macha allah. Am nañ sëñ Fallum sëñ Souhaïbou, di ko ñaanal gudd fan lool te mu ànd ak wér.
Amiin barke Cheikh.
Waaye di ñaanal bu baax sëñ Abdou Karim mi nga xëy kon niñ ko waxee woon sànq, borom makaarimal axlaaq, gudd fan lool te mu ànd ak wér. Waaye sëriñ Aziz Fall mii di ko ñaanal gudd fan lool te ànd ak wér. Lépp di njabootuk Sëriñ Fallou.
Di njabootuk fi ne couleur
couleur na moom kañ fu mu ne nii sëñ Mamour moom kéemaan la. Waaye nag di beral nuyoo ak ziar sëñ Mamour, mbokk yi nekk États-Unis d'Amérique te di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Ku si mel ni Pape Gora Samb, moom mu ngi ci Atlanta, jotaay bi daanaka du ko tardé. Waaye te Modou Baye Fall Ndaw, ñi nga xamante ne animateur Dóor waar rek ca rajo borom Lam Fall Center, ak waa New York gépp rek. Ñoom moom ñu ngi leen di ziar, waaye Modou Baye Fall Ndaw ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar bu baax a baax ca New York, moom di animateur, ñu bokk liggéey bi, ndax ak ko jàmbaax tem bu baax a baax. Waaye soxna Fallu Mbàkke ca New York ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak sëñ Amadou Dieng. Waaye duñu fàtte benn yoon sëñ Mohamed Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom it di jàmbaax bu baax a baax, ak mboolem njaboot sëñ Modou Aminta Fall gépp rek.
Soxna Fallu Waaj.
Waaw, soxna Fallou wàcc États-Unis.
Soxna Maam Jaara.
Mu ngoog, ndeysaan.
Diop ñaa.
Ndeysaan, ndax xam nga ñooñu Ñooñu fi ñu nekk sori na, waaye jotaay bi mooy seenu wéttal.
New York lañ nekk.
Xëy na tey tudd nañ waa États-Unis, ëllëg dinañ tudd ñi nekk Italie, Espagne, France, ba si Hollande, Angleterre, maanaam fépp si àdduna bi, ba ñu nekk si dendug Afrique bi. Barki dem lañ jógee Gambie, sëñ Maamu, gis nga li fa xew. Mbokki Baye Fall yëpp di bàyyi xel jotaay bi, kon nu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Sëñ Mamour, mel na ni tey moom xaw ma ku la defal lii, waaye moom bëgg na si loolu te nu ngi koy ñaanal yàgg ak wér.
Waaw, sëñ
Ndax tey moom sama Baay Faal bi niñ ko solalee nii moom ku la solal waay.
Sëñ Assis mu sëñ Modou Safal mii moo ma solal.
Alhamdulilah.
Waaw.
Cey cey.
Waaw, sëñ Assis.
Waaye sëñ Lamine na ko génn waay. Wala sëñ Tubaarkàlla.
Sëñ Modou Safal moo def lii. Waaw, moo ko def de.
Moom de bëggal nañ si sëñ Fallu.
Waaw.
Bëggalaat ñu si sa jëmm ji.
Waaw.
Kon ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér rek, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Bala maa bàyyi kañ naa bàyyi.
Nee naa la woon ñett ko séq.
Naa bàyyi mbokk yi mbokk.
Cheikh Ibra, sëñ Issa Dieng.
Nañ la génn.
Cheikh Ibra Sarr Ndiaye.
Nañ la génn waay, sëñ Baye.
Tubaarkàlla.
Na génn bopp.
Waaw, dana génn de.
Ndax wax dëgg Yàlla am na solo lool ci niñ ko defee.
Tubaarkàlla, est-ce que.
Waaw, mu ngi noonu. Ñu ngi koy ñaanal sëñ Aziz lim la defal nii. Mu ràpp nga ràppal ko jàmm te muurloo ko barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Mamour, am na loo ñu waxoon si Baye Mbaye Kane xandi. Loo xam ne waxoon na ko Serigne Fallou, xam naa ne foofu ngay tëjee. Laataa loolu di ziar bu baax a baax sunu mag Aziz Diop ak soxna Kiné Ndim As, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jëwriñ Abdourahmane Daw. Ndax suñu waxee si weeru rajab bi suñu xel dina dem si Serigne Abdou Borom dër bi.
Waaw.
Ndax moom it sëñ Abdourahmane moom Cheikhul Khadim. Ak njaboot gépp, ziar si sëñ Cheikh Darou Rahman ak sëñ Modou Habib. Ñoom ñëpp rek, sëñ Modou Kéemaan, fàttewuñ kenn. Waaw, mu ngoog. Kon Baye Mbaye Kane am na lu mu Baye Mbaye Kane xandi am na lu mu la waxoon.
Loolu moom sëñ Aline Badara, xam naa dañ koy lépp ba beneen jotaay, waaye liñ ci indi si tënk rek mooy daal moom daal waxoon na ma Cheikh Ibra waxoon na ci xuru Mbàkke ne sët bay njëkk a toog Alaaji Fallu mooy doon way juróom. Loolu nag ba moo koy wax sëñ Saliou fi ne sun borom taw feexal nanu ba fekk nañ ay Alaaji Baara. Te noonu la ma ko waxee woon. Te booba it daf maa wax ne ma loolu ba Cheikh Ibra mujjee def ci xuru Mbàkke, mu ne ko mu ne ma say nopp doom ca laa bokk. Keroog nag Cheikh Ibra daa toog ba mu yàgg mu ne xetuk sëñ Bàmbaa ngi may xeeñ. Daan naa gaa yi jóg leen, borom Tuubaa da xeeñ na ma xeeñ ko faaw di ngeen ko fi gis. Nee ñu jóg taxaw séentu ba mu yàgg am ko daw dikk ne ko gis nañ gawar goo xam ne que ci digg ba fasu xacc la war, waaye mbooloo ko topp. Nee na mu ne nañ ko séentu, ñu di ko séentu ba am ku ko ca xàmmee daw dikk dee ko ne ko sëñ Fallu day ñëw. Cheikh Ibra ne nañ ko gàttandu, mais fi ñu koy gàttandoo bi mu ñëwee bay jub maam Cheikh mu summi dàll yi, mu ne daal di maraakis yu mboq la sol keroog. Nee na ba mu ko summee ngir Cheikh Ibra, maam Cheikh daal di daw daal di këf daal di koy bokk. Daan na doom ñetti jéego yooyu mu jéego wut leen dab këppal ma ci ma dem te ñëw. Daal di dugg ak sëñ Fallu ci biir ab diir mu génn na kuppi leen jéego yi te ngeen woo tund wi yëpp ñu teg ci seen bët. Daane te ngeen sàmm ko ba mu gaaw a raaf, ndax ku sa bët tegu tey ci tànkum neenu Fallu bi suuf ñu jéggal la doom. Daane lii rek laa jublu. Daane waaye gis naa ci kéemaan de, Yàlla bu mu gaaw doom, waaye sët ba njëkk a toog yilif yoon wi Fallu mu moo doon bàyyam. Loola nag bi fi sëñ Saliou nekk la ma ko wax. Yàlla dogal na dem nañ ba fekk ay sëñ Alaaji Baara, waaye loolu lépp rek day wane ne Cheikh Ibra mooy sëñ Fallou. Di ziar bu baax mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ndax defe naa ñu ngi ci catu jotaay bi. Waaye di ziar bu baax a baax itam sëti Cheikh Ibra Fall yëpp ak sëti sëñ Fallou yëpp. Fàttewuñ ne waa ko sëñ Alaaji Baara Mbàkke Fallilu, ndax xam nga sëñ Alaaji Baara bisam talaata la. Moom itamit di ko ziar bu baax, di ziar bu baax sunu bàjjen soxna maam Awa Ndaw, di ziar bu baax sëñ Cheikh Bamba Mbàkke moom Alaaji Baara, soxna Aji Fadle, soxna Aji Soora, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nga xam ne nag ñi ngi waajal bis bi, surtout nag ñi ñu tuddee maam sëñ Fallu. Tey sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor mi ngi waajal, sëñ Fallum sëñ Mouraminta muy sëñ ñu ngi waajal. Waaw, sëñ Fallum sëñ Mbàkke Fall mi ngi waajal. Mboolem ñi ñu tuddee Cheikh waa kër soxna Kunta Mbàkke ñi ngi waajal, soxna Maam Jaara Fall foofu ci kër Sëriñ Asan. Mboolem njabootu sëñ Fallu gi yëpp, ñi nga xam ne tey sëñ Fallu lañ leen dippe sax ci njabootu Cheikh Ibra Fall bi, ñëpp ñi ngi waajal. Kon ñi ngi ñaan ci barke sëñ Touba ñu dem ci jàmm ak salaam. Di siyaar bu baax soxna Mariama Mbindi nag ak mboolem njabootu sëñ waa kër sëñ Jilim sëñ Fallu yëpp. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, sëñ Fallu Sekk ak sëñ Masamba Diouf Baye Fall ak mboolem lu bokk ci sëñ Jilim sëñ Fallu rek. Ñu ngi siyaar taalibe yeeg ñëpp ak njabootu sëñ Fallu gépp. Sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëriñ Mamou si taxawaay beeg liggéey bu rafet bi, macha Allah, suñu borom sàmm la, barke Baye Cheikh Ndaw. Ziar mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw bi, waaye ziar bu baax a baax sëñ Ablaye, sëñ Abdallah Guèye mi nekkoon si caméra bi, àndoon seeg sëñ Madieng si, waaye sëñ Masek Diagne bokk si ñun Baye Fall yi, duñ ko fàtte, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Assane Fall nekkoon si réalisation bi, sëriñ Lamine Ndiaye nekkoon si son bi ak si vidéo bi.